Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana, innaka anta alcalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala ak kàttanam ci sunu ñetteelu jotaay, ci jotaay yi nga xam ne dañ koy laytaaye di ko waajale màggal Tuubaa gi. Sunu jotaay bu njëkk leeraloon nanu jëmmi màggal ci boppam mooy lan. Sunu jotaayu ñaareel tënkoon nanu tukkib géej, tënkoon nanu ko. Sunu jotaayu ñetteel tey insha allahu taala nu waxoon ne dañuy leeral nag taarixu ndigalul màggal gi, maanaam Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu kañ la santaane màggalu Tuubaa, kan la ko santoon wala ñan la ko njëkkoon a sant, ak lan lañ ca santaane. Xam naa lañ ca santaane dëgg-dëgg sax bu ñëwee ba ci ñeenteelu jotaay bi incha allah foofu lay gën a yaatoo. Màggalu Tuubaa ginnaaw boo xamee ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nekk na ci loxoy tubaab bi ci zahir, ci baatin nekk na ci liggéey bi nga xam ne moom la ko boroomam santoon, moom la ko boroomam yanoon, moom la doon liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ëpp 20 at, lu ëpp 20 at, 20 at yoo xam ne daanaka ci ay lor, ay coona, ay xor ñoñal, diggante tëj ak ay nattu yoo xam ne moom ci boppam def naa leeralu nañ ko démb, waxoon na ne nattu la yu diis a diis yoo xam ne lim ko mën a tëkkaleel ci metti daal mooy ruuguy génn ci doomu aadama, ruugu ñuy nocc, loolu la ko mën a misaale. Moom ci jëmmi boppam mu wax ne natt yooyu am na ci yoo xam ne sax am na kersa digganteem ak boroomam di ko tudd, ndax bu koy tudd day mel ne koy jàmbat. Nasaxtu bi sukri shikaayatan fala ashku lahu durri fa durri afala. Dafa daa bokkoon ci lim jaayante, mooy nee na du tuddati, maanaam du jàmbatati, du jàmbatati. Fépp fu mu war a jàmbatee dafay def ak cant, maanaam jàmbat daal moom da ko wootee ak cant, lu mu nar a jàmbat rek da koy def ak cant. Kon ginnaaw 20 at yoo xam ne noonu la ko dundee, waaye Yàlla dimbali ko mu muñ ko gën gaa rafetug muñ, mooy sabran jamila, as-sabrul jamil, ni nga xam ne yonente Yàlla Yaqub loolu la waxoon biñ ko nattoo ci doomam jooje di Sayyidina Yusuf alayhi salaam, mu ne kon fa sabrun jamilun, damay muñ waaye muñ lay doon koo xam ne muñ gu rafet rafet, muñ dogali Yàlla, muñ nattu yi suñ borom subhanahu wa taala. Ba ci njaareem suñu boroom yekkeewal ko, xamal ko ne ko day nattu ya lépp jeex na, li tàmbalee fii ba abadan loolu ay xéewal rek moo fi am. Defe naa waxoon naa ne wa umri ilal jinaani iidu. Boobee nag fa njaareem ci la sëriñ bi digale taalibe yi ne kon bis bii nga xam ne ci la déparé woon, ndax nga fàttaliku ne li ñuy fàttaliku du bi nga xamee ne nattu bi dafa jeex, waaye sëñ bi moom lim date li muy sant mooy bis bi nga xamee ne ci la signé woon contrat yenu yan bi, ci la signé woon contrat yenu yan bi. Kon 18 fan ci weeru safar bi nga xam ne ca la tàmbale woon contrat bi, ca la yenoo woon yan bi, ci la yëf ya tare woon, moom bis boobu la date. Màggal gi moom dëgg la, dem na ci tukki ba ba ñëw doog koy santaane ba mu nekk njaareem, danañ ci ñëw léegi ndax moo nu tax a jóg. Waaye nag bi muy sant daa wax ne ca bis booba moom bis booba lay dàkk, bis booba lay dàkk, ndax kat lépp foofa la amee. Kon moom datewul bis bi nga xamee ne coono yi Yàlla teggil na ko ko ne ko lépp jeex na, datewul booba, waaye ma nga datee fa tukki ba tàmbale woon. Kon mu waxoon ne képp koo xam ne am mbégam sa mbég la, te loolu la war a doon, ndax jullit ñëpp ay benn lañ war a doon, lu neex kenn daa war a neex ka ca des, lu naqari kenn daa war a naqari ka ca des.
Kon 18 fan bu delseetee nañ ko ci santale boroomam, ndax may yu rëy yi nga xam ne Yàlla defal na ko ko ca tukki ba, bu sañoon ñépp ñoo cay bokk. Bu dee nag kañ la ko santaane woon ak ñan la ko njëkkoon a sant, loola ñi ñuy tudde al muarrixuun al muridun, ñii taarix ci yoonu murit ak ñi nga xam ne ñoo ko nettali, booy seet dana am lu mat ñetti wax. Am na ñetti version. Version yépp mënees na leen a dëppale daanaka ñu nekk benn, waaye kenn ku nekk daal leeral na ab dat ne sëñ bi bi mu koy santaane dat nangam, xëy na moom dat booba la yëg, dat booba la yëg, waaye am na ñetti version. Ñetti version yooyu kenn ku ci nekk des na ko tudd ak dat ba mu joxe. Ba ca njëkk moo di sëriñ Mawlaay Buso, sëriñ Mawlaay Aliyu Buso, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Moom ñu bare bare bari baaxoon nañ sax bu màggal Tuubaa gi delsee ñuy tegaat vidéo ya, ñu bare di ko seetaan, moom ci jëmmam muy nettali. Sëñ Mawlaay Buso di doomi sëriñ Mbàkke Buso ñoo xam ne xam nañ ko, ñu koy tuddee muftil muridiya, nga xam ne mooy boroom xam-xam bu mag ba. Sëriñ Moulay Bousso ci vidéo boobu nga xam ne ñu bari seetaan nañ ko, moom lam joxe mooy xew-xew bi mi ngi amee woon bu dee ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam 1341, 1341, ginnaaw gàddaayu ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, mu tombi woon ak bisub talaata 10 octobre 1922. Sëñ Moulay Bousso version boobu la joxe. Boo xoolee ci moom li mu waxal boppam, li nga xam ne maa ngi koy wax ay waxama, dafa ne bokk na ci tawféex ju ko Yàlla defal mooy bi nga xamee ne atum am sasin, te mooy 1341 bi ma waxoon léegi, atum am sasin laata sëriñ bi di joxe ndigalul màggalu Tuubaa, nee dafa tombe woon ak saa mag ju tudd sëriñ Muhammad Buso, di doomi sëriñ Mbàkke Buso ba léegi, dafa joxoon addiya sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ab gàtt boo xam ne bëy la. Mu ne gàtt ba da koo jaarale woon ci man, comme rakkam la, bu joxe addiya mu jaarale ko ci moom, ne ko joxal mu ko sëriñ bi. Sëriñ Mawlaay Buso nee na bi ma ko xibaaree sëriñ bi, waaye leera ko ne ko waaye aw bëy la, sëriñ bi daf maa wax ne ma naa dem ca jaba ca marché ba ma jéem koo changé, maanaam dal ma weccil ko mu nekk am xar, ma nekk am xar. Ne ma boo noppee nga téye ko xaar ndigal. Nee na ba nga xamee ne dem naa def loolu, bëy woowu ñu dem ñu ma changé ko, ñu wecc ma ko am xaaf am xar. Nee na ba ma ko téyee bañ àggee ba ca 18 ci weeru safar ci atum 1922 boobu ñu la wax, nee na sëriñ bi radiyallahu anhu daat koy woo, daat koy xibaar ne ko bis bii day mboolem loo xam ne am naa ko ci ay xeeti may ak ay xeetu tedd nga ak ay xeetu ngëneel, ak yéen sax nag mboolem lu ngeen am ci bis bii ngeen ko amee. Daat koy sant ne ko boo demee gàtt boobee muy xar mooma na nga ko defar, na nga ko rendi wuutuma ca. Su ko defee daat ca yéene màggal bis bu tedd bii nga xam ne lépp lu am ci lañ ko amee. Sëñ Moulay Bousso moo nettali lii. Xëy na du aay ngir jànkati arab yi ñu jaaraat ci arab rek, xëy na ndax gëstu ko di arab yi. Daa wax ne wa min at-tawfiqi annahu lamma qaruba yawmu aamu amsasin qubayla al idn bittaasimi màggal waafaqa anna axi Muhammadan al buusubi ahda ila cheikhi shaatan min al maaz biwaasitati, falamma axbartuhu bissaati amarani bistibdaaliha xaruufan, falamma rajactu ilayhi biwujudi alxaruufi amarani bi sawnihi cindi xatta ya'murani bima yashaa, falamma wasalna ila 18 min alshahri almadkuur, mooy weeru safar la ci jublu, dacaani wa axbarani bi anna jamiica ma naalahu min almawaahib walfuyudaat walfadail wa jamiica ma nilnaahu wasalat ilayna fi hada alyawm, fa amarani bi dabxi alxaruufi bi yadi niyaabatan anhu fi dalika ala niyati tacdimi hada alyawm Famtathalt, noonu la ko waxee ci arab, noonu loolu laa waxoon ci wolof rek léegi. Kon sëñ Moulay Bousso moom noonu la ko waxee ak date boobu, vidéo boobu ñu bari seetaan nañ ko. Am na beneen version boo xam ne al allaama sëriñ Abibullahi moo ko nettali. Sëñ Abibullahi moom yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Sëñ Abibu ñëpp xam nañu ko, mooy sëriñub sëñ Abdourahman bu mag boobee moo ko jàngal. Sëñ Abibu daa wax ne taarixu màggal gi moom version bi mu ci xam moo jiitu, te loolu nee na weeru safar la woon 1337, 1337 ci gàddaay ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci weeru ati tubaab bi mi ngi tolloo woon ak ab gaaw 23 novembre 1918. Xam nga nag 18 moo jiitu 22 fuuf. Te sëñ Abibu moom dane da koo fekkee woon boole ci. Kon nga xam ne kon version bu dëgër dëgër la, xëy na kon daa jiitu, man naa am version sëñ Moulay bee xëy na moom loolu la yëg, moom loolu la ci yëg. Naka noonu am na beneen version boo xam ne sëriñ Moussa Ka nettali na ko, moom dafa jàpp ne moom la mu yëg daal bu dee ci ati gàddaay gi mooy 1339, 1339. Bu dee ci weeru tubaab bi mu tolloog altine 1er novembre 1920. Kon ba tey sëñ Habibullahi moom lim nettali ba tey moo jiitu ñaari nettali yi. Kon day mel ne kenn ku nekk la mu jot, maanaam la mu xam ak jamono jëm ko yëgee rek moom la nettali. Waaye kon boo seetee day mel ne kon li nga xam ne moom la sëñ Habibu nettali manees na koo jiital, manees naa wax ne moom mooy dat bi njëkk a xam, ndax sëñ Habibu moom da ko nettali ne ci sëriñ bi la ko jëlee ba nopp boole ci teewe màggal ga, teewe ndigal la, boole ci tamit sëñ Habibu loolu mu nettali loolu moo dëppoo ak li nga xam ne sëriñ Balla Faali Jang ñoo xam ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu da ko santoon mu yéene ngir dajale nit ñi, mu leeral leen lu jëm ci wàllu màggal gi, digal leen ko, wax leen la nga xam ne moo ci nekk ci ay ngëneel ak nañ koy màggale ak lu ci aju. Sëñ Balla Faali Jang moom ku ñu xam la ci yoonu murit, mu bokk ca ñi njëkk a topp, mu bokk ca ñi gën a siiw gën a màgg ci ñi toppoon sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Moo tax kon day mel ne ñetti dat yooyu yëpp xëy na sëñ Musaa Ka lim nettali loolu la yëg. Sëriñ Moulay Bousso moom ndigal la ko sëñ Tuubaa waxul ne lii la ma waxul ne bii mooy màggal gu njëkk, waaye sëriñ Habibullahi loolu mu nettali nag day mel ne moom moo jiitu, moom 1918, bu dee sëñ Musaa Ka 1920, bu dee sëriñ Moulay Bousso nag 1922. Ba tey sëñ Habibullahi, sëñ Habibu Mbàkke kàddoom yooyu ba léegi defe naa ci RTS la woon, am na ñoo xam ne am nañu vidéo yi, defe naa moom it kàddu yu siiwoon la. Kon nettali boobu nga xam ne moom la sëñ Habibu nettali moo dëppoog bu sëriñ Balla Faali Jeng nga xam ne da ko waxoon ne kon na jottali ndigal mboolem murid yu góor ak yu jigéen ñi, rawatina kilifa yi. Su ko defee nag ñuy màggal 18 safar. Waaye booba lañ daa def mooy kenn ku nekk fa nga nekk rek nga ko. Sëñ Tuubaa moom loolu la ci digle woon, ku nekk fa nga nekk nga daa ko ci màggal, di rey gàtt, kenn ku nekk loo am, xarak ba yëg lu mën a doon, di def ay xeeti ay bernde ak di bég ngir xéewal gu rëy goog yi suñ borom defal sëriñ bi radiyallahu anhu, te xéewal ga yaatu ba ñépp bokk. Noonu lañ ko daan màggale at mu jot. Kon bu fekkee da ngaa jël 1918 ba 1927 nga ne sëñ bi moom teewe na ko. Boo jëlee 1920 noonu, boo jëlee 1922 noonu, sëriñ bi at mu jot noonu la ko daa santaane ñu di ko def, sëriñ bi ci boppam di ko def, di rey gàtt, di def bernde, ñu jàng alxuraan ak mboolem xeetu jaamu Yàlla yi. Ba ni nga xam ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bàyyi ko na fi dellu ca boromam subhaanahu wa taala bisub altine 18 ci weeru muharram 1346 muy 1346 gàddaay ngën gi mi ndéef, dëppoog 19 juin. Am na juillet, damaa jum, 19 juillet, am na ñu def 20, waaye 19 juillet ci 1927 xalifaam bu tedd boobu yi di sëriñ Mouhamadou Moustapha wuutu kaca ba sëñ Modou Moustapha ni mu fi jógee, moom fi jógee 3 fan ci weeru Chaabaan 1364 ci gàddaay ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 juillet moom it ci 1945. Bi nga xamee ne bàyyi ko na fi nag, sëñ Modou Moussa moom it ni ko sëñ Tuubaa daan defee rek noonu la ko daa santaane, noonu lañ ko yeesale. Waaye bi nga xamee ne sëriñ Fadilu Mbàkke radiyallahu anhu ñëw na, ci la màggal gi amaat geneen xar kanam, mooy woote gi mu ko woote, mu ñëpp di dajaloo ñëw Touba. Am na discours bu am solo bu mu ci defoon, ba léegi nit ñaa ngi am cassette yi, boo demee ci YouTube def naa da nga ko ca fekk, ak lan moo taxoon mu woote ko, ak ba mu ko woote lu mu ci santaane woon, lan la waxoon bu màggal gi ñëwee lan lañ ciy def, ak lan la waxoon nañ ko wattandiku.
Loolu lépp incha allah mooy nekk suñu ñeenteelu bind incha allahu taala. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.